Bésub safar, ndax day baax ñu di koy fàttali, mais également yoonu murit. Loolu dañu ci ànd ak yow nga dolli ñu ci xam-xam, ñu fàttali yenn ponk yi, mais également ci jëmm ju tedd ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo waral lii. Mais bala ñuy solo ci waxtaan bi, sama laaj bu njëkk, xaw ma ndax noonu lañ koy doxalee ñu ñëpp, mooy bésub safar, maanaam muy màggalu Touba, li waral coow li, ndax mën nga ñu fàttali ci lu gàtt rek li indi bés bi?
Waaw, li indi bis bi mooy sëñ Touba dafa liggéey Yàlla ci tukki géej gi, mooy yóbbu gi ñu ko yóbboon Gabon. Liggéey bi mu ko liggéeyal nag, Yàlla fay ko ci, may ko ci ay may yu bari yu rëy. Moom muy sant Yàlla ci loolu, ñaan itam ñu santle ko Yàlla. Bis bi nga xam ne nag ci la génnoon, ci la génne woon këram Mbàkke Bari, bi mu demee ci la doxe dem ci géej gi. Bis boobu nag la jàpp, mooy bis bi nga xam ne ci la nattu bi tàmbalee. Moom la jàpp ne saa bu dellusiwaatee nañ ko ci sant la Yàlla. Kon li ko waral kon mooy nattu biñ ko tegoon, te nattu bi tax Yàlla jox ko ay may yu baree bari, muy sant Yàlla ci may yooyu nag, mu jàpp bis bi mu génne woon ne saa bu dellusee mi ngi ñaan ñu sant la ko Yàlla.
Mais bés la bopp genre Njóob ni Mouhamed Diop, ñoom berndeel yi leen ci jàpp. Am na leneen lu ci sëriñ bi digle, lum ci santaane, lum ciy séntu?
Waaw, ba ci niñ koy defee. Niñ koy defee.
Waaw, niñ koy defee, waaw.
Waaw, niñ koy defee.
Wala boog niñ ko war a defee.
Niñ ko war a defee. Niñ ko war a defee, loolu ci bernde yi, ndax moom ci boppam bi mu koy def noonu la ko defee woon moom. Biñ koy yëg, bi ko nit ñi yëg, booba bernde la woon, mooy dafa am ab gàtt mu defar ko, joxe ko, ñu jëfandikoo ko. Kon loolu cosaan la ci. Waaye leneen luñ ci boole ci lu baax lu nekk rek dañuy bokk. Sëñ Fallou bi mu wootee Touba dafa tuddaat yeneen yoo xam ne nee mën nañ ko ci boole, muy bu bernde jàlle, jàng alquran, jàng xasiida, siyaarante, dox ak mbokk, lépp lu baax rek mën na cee àndaale.
Léegi yaaram, pour rester ci question Mohamed bi, mooy nan la ñuy mën a comprendre ki nga xamante ni dañu ñëw di ko taqaleeg njaboot, di ko jàpp, teg ko doole, bu fekkee ne ci zahir noonu lañ ko mën a jàppee, mu tànn bis boobu nga xamante ni ci lay tegoo lu diis loolu, mu ci sant suñu borom. Ak ban place la cant am ci jaamu Yàlla?
Waaw, cant mën nañu tàmbali ci loolu. Cant place bu kawe la am ci jaamu Yàlla, ndax Yàlla dafa defal bindeef yi lépp. Ci coobareem la sàkke bindeef yi, ci coobareem la leen di defale lépp itam, di leen dundal, di leen defal lépp. Nit ci boppam it mu beral ko loxo, li ñu naan beral loxo. Ndax lu dul nit rek Yàlla da ko sàkk ngir nit. Alxuraan noonu la ci Yàlla waxe. Dafa wax ne man Yàlla moo sàkk lépp lu ne ci asamaan suuf ngir yéen nit ñi. Kon nit kon li mu war a delloo njukkal Yàlla mooy mu sant ko. Yàlla bu waxee xéewal yi mu defal nit, danaan kon dane ko na ma sant, kon war na maa sant.
Nu ñuy sante?
Nu ñuy sante nag mooy jaamu ko. Jaamu ko mooy cant gu mag gi moom, mooy ki la def lii nga nangul ko, nangul ko lim doon, lim yeyoo itam nga di ko jox. Te Yàlla lim yeyoo mooy jaamu ko rek. Bu fekkee nag cant loolu mooy cant gu mag. De cant yi ci des nag nga xam ne laa defal nangam lu weesu yu rëy yooyu, bind gim la bind, bindal la ci àddina sépp. Yeneen cant yi nag mooy moom itam ci jaamu Yàlla rek mën nekk. Moo tax yi ñu wax yëpp ci biir jaamu Yàlla lay dugg. Bernde jaamu Yàlla la, jàng Alxuraan, jàng xasiida, dox ak mbokk, siyaare, yooyu yëpp ci jaamu Yàlla lay dugg. Kon jaamu Yàlla rek lay doon cant.
Mais Fatou, dagumal, dafa am lu ko Pape Djibril laaj sànq, ma tax mu taamu bés bi. Xam nga bés bi nga xam ne ca ngay tegoo lu généralement ñun bu ñuy Voilà, da ngay bàyyi ba ñëw am victoire di ko ndamoo, mais moom bés bi mu ko yanoo ci la santaane ñu koy santale sunu borom.
Dañuy bàyyi ba ñëw. Lu tax lu mu wax ak boromam la, ndax lu mu wax ak yonent bi la, fu mbir mi jóge?
Waaw, fi mu jógee mooy xam nga ginnaaw moom yëf yi da koo bëggoon, da koo bëggoon. Natt bi da koo bëggoon. Ginnaaw da koo bëggoon nag ba mu ñëw ci li bëgg, bis bi mu ci jotee boobu la am li mu bëgg. Bis bi mu jotee natt bi, bi mu tàmbalee ci la am li mu bëgg, ndax natt bi da koo bëggoon, ndax li mu bëggoon a am ci natt bi la jaar ngir am ko. Kon bis bi natt bi ñëwee mooy bis biñ mën a wax ne ci la am li mu bëggoon, ndax li mu bëggoon ci la tàmbalee sottee.
Jërëjëf.
Bokkut ak koo xam ne yëf dafa ñëw te xamoo nu mu demee. Xam nga ku mbir ñëw dal ci kawam rek te xamul nu mu demee, kooku moom bu teggi ko ci lay sante.
Donc moom li mu doon yóotu ñu teg ko, loolu lay sant.
Waaw kay.
Ok.
Loolu ko.
Sëñ bi, dañu gis bu màggal jotee, safar gi bu teroo rek, fii dëkku jaamu Yàlla la, waaye dañ koy gën a fonk. Gis nañu bu safar gi teroo, njàngum alxuraan mi dañ koy gën a yokk, jàng xasaay dañ koy gën a yokk. Taalibe bi, jaamu gi muy jaamu Yàlla, lan la mën a def ci dundam?
Waaw, jaamu gi muy jaamu Yàlla, daanaka duñu wax lu ma def ci, waaye moo war a nekk ak dundam. Moo war a nekk ak dundam. Taalibe bi, waaye nit ci boppam. Xam nga Yàlla dafa wax ne li tax mu bind nit ak jinne mooy jaamu ko rek. Kon nit ci boppam moom, jaamu Yàlla moo war a nekk ak dundam. Jaamu Yàlla nag la nit ñi di déggee dégginu xat. Dañ koy jàppe lu xat te fekk xatul. Mooy nit ki lu man di def te fexe ba defe ko na ko Yàlla bëggee rek, jaamu Yàlla la.
Du metti.
Ni muy jëflante nit ñi, nu muy lekke, nu muy naane, nu muy doxe, nu muy yéege, nu muy wàcce, loolu lépp ci jaamu Yàlla lay dugg. Kon nit, jaamu Yàlla moo war a nekk liggéeyam, ndax moo tax Yàlla sàkk ko. Rawatina nag ki nangul Yàlla doon ab jullit, rawatina nag ki nangul Sëñ Tuubaa doon ab taalibe, kooku kon dundam gépp jaamu Yàlla la. Du ne jaamu Yàlla da caa am ab cër, waaye day lépp. Waaye rek ci maanaam mi ñu wax, du rek julli ak woor ak yu mel noonu, waaye lépp lu baax rek jaamu Yàlla lay dugg. Jëflante bu rafet bu ñu jëflante ak nit ñi, lépp lu dëppoog lu Yàlla bëgg rek, bu ko nit ki defee, jaamu Yàlla lay def. Kon jaamu Yàlla mooy dundug nit ki, moo war a nekk dundug nit.
Moo war a nekk dundug.
Waaye doonut loo xam da ci dolliku, waaye da koo doon.
Maanaam règle bi la wartoon exception.
Waaw kay.
Ok, wala ma.
Mbacké, di la gërëm bu baax a baax. Mouhamed, man de li ma bëggoon laaj sëñ bi rek mooy quelles sont les différentes étapes màggal bi? Xam nga màggal bi am na évolution bu baax léegi. Nan la ko sëñ bi woote woon ak boobaak léegi dans l'histoire, lan mooy évolution bu màggal Tuuba?
Ok, sëñ bi ni mu ko woote woon moom mooy bu bis bi delsee rek, kenn ku ne fu mu nekk, fu mu ko fekk rek, mu santale ko fa Yàlla, santale ko Yàlla ci anam yooyu ñu wax, bernde ak lépp lu baax rek. Moom noonu la ko santaane woon. Li mu fi nekk yëpp, bi mu ko santaanee ba ni mu fi jógee, noonu lañ ko doon defee. Bi mu fi jógee, sëñ Modou Moustapha nekk xalifa itam, li mu fi nekk lépp noonu lañ ko doon defee. Mais kenn ku ne bu jotee fa mu nekk rek lay def yooyu te jublu ci sant la sëñ bi Yàlla. Sëñ Fallu bi mu ñëwee, am na ñaari atam njëkk, moom it noonu lañ ko doon defee. Ba foog naa 1948 wala 47, ñaari at yi 47 la foog naa, ci sëñ Fallu njëkk a woote nag ne dafa bëgg ñuy dajee Tuubaa di ko fi def. Kon évolution bi mën nañoo wax ne foofu la amee. Ci bi sëñ Fallu ñëwee ci la ne kon nañuy dajee Tuubaa di ko fi defee. Buñ dajee Tuubaa di ko fi defee, moom dana xëy na lu nit beru di ko def ci lu baax, lu baax la, waaye xëy na buñ booloo di ko def mën naa gën a baax. Te it mën naa am yeneen njariñ yu ciy juddoo itam ci booloo giñ booloo ak dajaloo giñ dajaloo.
Damay dégg ci nettali ñu ne ba mu waxee loolu, nee na bëggul bésub màggal Tuubaa di niroog bésub tabaski. Loolu wala yéen loolu yëgu leen?
Ankay, bu dee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bi mu ko diglee, bi mu waxee ne bu del seete nañ ko ci sant la Yàlla, te cant googu bernde moo ci gënoon a fës, mooy jël dara defar ko, jox ko nit ñi jëfandikoo ko. Xam nga daa xaw a nuru tabaski, ndax tabaski loolu ñu ciy def. Ñu xeer ñi dañ daan wax tabaskiwaat, moom tabaski sorewuñ. Tabaski day ñëw, ñu teg ñaari weer Mu ñëw.
ñu màggal.
Am ñu ko daan wooye tabaskiwaat. Bi mu déggee baat boobu nag, mu ne ko bu kenn wooyee noonu, ndax day nuru bidaa, ndax tabaski genn la, mais gi ñu xam gi jullit ñëpp bokk. Kon lii buñ ko tudd, buñ ko wooyee tabaski, waaye nañ wax sax boobu màggal.
Est-ce que du ci logique boobu la Cheikh Mohamed Fadel Mbacké tegu ba far di bañ nit ñi di ko defee fa ñu dëkk, waaye bëgg ñuy daje Touba di ko fi defee, juste rek pour teggi loola?
Xëy na moom du sañ a bañ loolu, waaye day jàpp ne rek mën nañoo def loo xam ne daal dana am ci yokk ci njariñ. Ndax ku am ngànt ba mënta ñëw Touba itam da koy def fa mu nekk. Ku am ngànt ba mënta ñëw Touba itam fa mu nekk da ko fay def. Ku amul ngànt nag ñëw, yeneen njariñ la ci doon séntu. Bokk na ci njariñ yi, ndax jamono yooyu jokkoo yombutoon, jokkoo ni mu yombee léegi. Mën ngaa wax ak waxandoog taalibe yi, ñëpp déggandoo la. Boobu jamono yi amutoon, demeewutoon noonu. Ngir ñu dajale, ngir ñu wax ak nit ñëpp, leen di dajale, te dajaloo yombut. Kon wut benn bis ci at mi ñëpp di dajaloo, bu dul ñëpp itam kilifa yi moom di dajaloo.
Booba yoonu murit jenn yitte lañu amoon, mooy jumaa ji. Jumaa ji rek moo nekkoon seen yitte. At mi yëpp ku nekk da ci def lu mu am. Bu amee bis buñ jàpp nag, bu bis baa ku nekk la nga am, sur rawatina njiit yi, ñu andi li ñu am ba ko koo dugal ci jumaa ji. Moom mi jiite itam lu mu bëgg a wax ak ñoom mu wax ko ak ñoom. Loolu bokkoon na njariñ yi taxoon mu woote bis mel nii. Ndax Sëñ Modou Moustapha woote wutoon bisu màggal bi, waaye woote na beneen bis ndax njariñ mel nii moom itam mooy bis bi ñuy tuddee léegi màggal gu Daaru Xudoos, mooy bis bi sëñ bi génne àddina. Guddi googu moom ci la doon woote ngir ñu dajaloo, ndax dajaloo gi dañ ko soxla woon jamono yooyu, am bis bu ñuy dajaloo di mën a waxtaane li ñu war a waxtaane, mu war a dénkaane li mu war a dénkaane, ku nekk loo war joxe ci jumaa ji nga mën koo joxe. Dañ ko aajo woo woon. Sëñ Moussa doon woote bis bële, sëñ Fallou moom bi mu ñëwee woote bis bii. Waaye kon yeneen lu ciy dolliku, yeneen njëriñ yi ciy dolliku moo taxoon mu ne nañ dajaloo Tuubaa di ko fi def.
Kii sëriñ bi.
Sëñ Cheikhouna Mbacké.
Baatu màggal d'abord, 18 safar, 18 fan ci weeru safar, ban sens mystique la am? Ndax gis nañ ne am na ci yeneen nitu yàlla yoo xamante ni tamit suñu borom am na nu mu jëflanteeg ñoom.